Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 12 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru juin ci atum 2022. 12 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere wattandiku ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci ñu lay tudd ak di la sant ak di rafetal sa jaamu. Allahumma a'inna ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na des na pang nit ñi dajale leen ëllëg bis penc ba ci suuf su weex tàll su gànjaru, nga xam ne du am menn màndarga moo xam ne nit mën na caa xàmmee dara luy niru aw yoon wala ab béréb. Xaddis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yuxsaru nnaasu yowma alqiyaamati ala ardin baydaa afraa ka qursatin naqiyin laysa fiha maclamun li axad. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 30 simili ak 4, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili ak 6, gee 8 waxtu wu tegal 47 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 32 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.